Mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di leen nemmeeku te di leen jaajëfal. Seen mbokk Laye Ndiaye la. Tey ñu bëgg a am ay kàddu wala ay njañse yu ñu bëgg a sànni ci lu xew jamono jii nii ci situation njàngaani, maanaam étudiants yu Sénégal, ak tolluwaay bi fi mu toll nii, ak li waral ak njeexital li mu mën a am, maanaam tëj bi ñu tëj université bu Cheikh Anta Diop, maanaam jàngune bu Cheikh Anta Diop. Vidéo bi nag, ñi ko bëgg a baaxee ñi nga xam ni maanaam tollu fenn mi ci wàllum xibaar, maanaam dañuy dégg ne étudiants yi ñi ngi bañ ñu tëj jàngune ba, maanaam université ba, te ñoom ñoo taxoon, te ñoom ñoo tax ñu tëj université ba, maanaam ñoom ñoo tax ñu tëj jàngune ba. Ñu am lu ñu ci bëgg sànni lu ndaw ci ñi nga xam ni ñoom jotuñu leerlu ci li tax étudiants yi wala njàngaan yi di bañ ñu tëj université bu Cheikh Anta Diop ci lu mat 2 weer. Ma ndaxte boo jëlee jàngune ak li fa war a.